Kii moom
Kay dalay jàppal mer bu dootul dañetti parce que 3 at yi mu la muñal nag.
Merci beaucoup.
Mais nga jàpp nga jàpp daal nit ki ne benn téléphone bii nii objet la, téléphone la moom.
Sa kër day naqari.
Objet la.
Wallaay dëgg la. Mais waaw.
Non, déedéet.
Beneen bi mantu. Wallaay 2 fan yi émission bi am, jigéen ñi dañ lay woo te kenn ku nekk bu la dee nettali mooy du ma yëg bànneex ci sama sëy. Doo yëg bànneex, nga ni ko waaw, mu ni la, nga ni ko lu tax, mu ni la pourtant am naa ci doom wala njaboot naa ci.
Bari na ci.
Wallahi démb ak tey jigéen ñi ñoo ngi may woo di ma wax ni du ñu yëg bànneexu sëy te pourtant am nañ ci doom.
Fall, bari na jigéen ñoo xam ne
Xanaa xamoo ni góor 10 centimètres satisfaire na ko, waaye satisfaire wul ko jigéen ki. 10 centimètres ci góor satisfaire na ko, mais satisfaireul ku jigéen ki. Léegi lan moo ci des? Moom mooy da ngay préparer bala ngaa sëy ak sa jabar, ndax Yàlla nu ko neex lay bindee.
Dëgg la.
Ñii dañoo njool ni Mohamed Mbaye, ñii gàtt ni Fall Ndiaga, ñii tungale ni Michel. Kenn ku nekk Kenn ku nekk ci àdduna ak na la Yàlla bindee.
Waaye sama doom ji.
Du sa ngóor. Ginnaaw nag bindoo sa bopp, ginnaaw yow bindoo sa bopp, lan moo ci mooy da ngay doy loo li la Yàlla bind, waaye tamit bànneex béggal sa soxna yow ci say feem. Góor ñi dañoo defee ni jigéen ñi ñoo war a feemu rek ci wàllu sëy.
Déedéet.
Boo dee xool góor, jigéen ñi ñooy gën a sonn ci préparation, ñooy jëndi, ñooy solu, ñooy woddu.
Ñooy jënd yëpp.
Yow boo jógee da ngay sol sa kilo rek tëdd, wala nga sol sa tubéy blouson tëdd. Léegi coono yooyu jigéen ki di la ko defal, ci togg la ko préparé, ci wax ju neex la la ko préparé, ci cuuraay la la ko préparé, ci lal ba la la ko préparé, ci defar ba mu baax ba tëdd jot. Yow nga ni ko bismillah, ba feneen ba pare ni fa tabaarakallaahu, teg sa loxo daal di commencé nelaw. Ana lan nga ko satisfaire?
Égoïste.
Amel nga ko àq.
C'est vrai.
Gis nga am na yoo xam ne jigéen ki ku góor ki jaaduwul sax di xaar ku jigéen ki naan ko am na foo xam ne dama faa war a yegg ak yow.
C'est vrai. Dëgg la.
Jaaduwul ku jigéen ki naan la am na foo xam ne dama faa war a yegg ak yow. C'est-à-dire que yow sa bopp boo xoolee ni la Yàlla bindee, ni la Yàlla bindee, nga xam tuuti ni Yàlla bindee jigéen, da ngay xam ni am na foo xam ne yow yeggoo fa.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre?
Dëgg la.
Ginnaaw am nga foo xam ne yeggoo fa, da ngeen di fexe tolloo lii ñu départ, ndax arrivé ba ngeen tolloo. Mantu kenn mënta wax lépp.
Xel ak pexe mooy tóoj ku gàtt.
Mënta wax lépp.
Ku gàtt ndaama. Xel ak pexe moo koy tóoj. Xel ak pexe mooy tóoj. Ndaama xel ak pexe koy tóoj. Xam nga ne kii xeex ak yow mu tëdd jaaxan di la xaar, kooku moo la ëpp kàttan.
Dëgg la.